وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.
Aouzu billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax, ñëwaat ànd ak yéen ci jotaayu Alquran. Ñu ngi woon ci suratul Qadri. Jotaay bi weesu wax nañ màggaayu guddi gi. Ba tey ñu wax tamit ni yonente bi Yàlla ni mu doon préparé li yonente bi alayhi salaatu wasalaam pour révéler ko, wàcc ci moom révélation. Xëyit rek am, ndax Yàlla ni ngay àgg ci moom ay degré la. Da ngay am tajalli al afaal, al athar wal afaal, jóge ci dem tajalli sifaat, door dem tajalli daat. Masalan bu la Yàlla yi xeeñ, ay jëfam, ay jeexitam moo lay njëkk a xeeñ, ba ci yàgg ay melokaanam tàmbali laa xeeñ, ba ci yàgg jëmmam nga door a gis jëmmam. Bu dee ci maanaa nag, jëm Yàlla du lu ñuy gis ci bët. Ba tey noonu la préparé la yoon sallallahu alayhi wasallam pour wàcce ci moom alxuraan ji. Da ko njëkk a defal tajallil afaal, doo ko defal tajalli sifaat, doo ko dajal defal tajalli daat. Tajalli lan mooy tajalli afaal? Mooy ci rajab, ñetti weer yi. Ñetti weer yi, li tax ñetti weer yooyu am solo, Sëñ Tuubaa gis nañ ko: ilayhi xat tubtu fi shaabaana an rajabin mujaddidan fiika fashad li bi tarki dadi. Day mel ne loolu lay ishaara, loolu la sëñ bi junju. Maa ngi préparé lu koor gi, dale ko ca rajab. Ilayhi xat tubtu fii shaabaana an rajabin, tàmbalee ko ca rajab, mu shaabaan ñëw, ma gën koo yeesalaat nag. Bi mu egsee, bi weer wi egsee nag, mujaddidan fiika, ma yeesalaat nag ci yow. Noonu ko Sëñ Tuubaa di nit Yàlla yi dundee, comme ci misaalum Sëñ Tuubaa, Yonent bi alayhi salaam noonu la ko Yàlla préparé le njëkk muy wàcce ci moom ci alxuraan. Da ko ko tàmbaleel ca rajab, defal ko tajallil afaal. Nee nañ mi ngi feeñ, tajallil afaal mi ngi feeñ ci, gis nga, laylatul isra wal mi'raj. Am na ñu ne mi ngi feeñ ci laylatul jumaa al ula ci rajab, ci diggante ñaari timis ak gee. Foofu la ko Yàlla feeñoo ci tajallil afaal. Nga xamee ne loolu ab forme la ci préparel ko alquran. Weer wi ci topp tasanteeg seey na ci jëfi Yàlla yi ba xuus ci leer Yàlla yi, Yàlla feeñu waat ko ci laylatu nisfi min Shaaban, ci guddi 15 fan ci nisfu Shaaban. Nga xamee ne foofu mi ngi ko feeñoo ci ay sifaatam, tajali sifaat. Moo tax ñuy nee na sopp nañ ñu ciy julli ay naafile yooyu. Gis nga ni ñuy dundalee nisfu Shaaban ci tariqa yépp, ci alamul islam yi bépp. Ku ne am nga ca sunna yaag chia ya, suufiye yi, ku ne am nga noo koy dunde ak loo cay dàkk ngir wax nañ ne ilahi bi tajalli al azam fi laylati nisfi min shaaban al mukarram, min shaaban al mukarram ila axiri. Nga xamee ne Yàlla da cay feeñ ak tajalli al azam, feeñal ci asmaoom yi ak sifaatam yi. Loolu bi mu ko préparé le, tàmbalee ko ci rajab, tajallil afaal, shaabaan mu feeñoo ko ci ay turam ak i melokaanam. Rajab nag, shaabaan, ramadan bi mu jotee, Yàlla feeñu ko ci jëmmi boppam. Tajalli bi gën a kawe mooy tajalli zaat, muy waxi boppam yi nga xamee ne dara tolluwut ak moom, muy alquran. Looloo tax jëmm ji ni jëmmi Yàlla gën a foor ay jëfam, gën a foor ay melokaanam, noonu la guddi gi gën a foore mbooleem li guddi gi des yépp. Moo tax xayru min alfi shahrin, Yàlla ni jëmmam gën a foore ay melokaanam, moom la feeñal ci guddi gi, guddi gi gën koo foore yeneen guddi yépp. Mu ne xayru min alfi shahrin Boroom xam-xam yi danañ ko firee ne ay siyaamuha min siyaamiha wa qiyaamiha laysa fiha laylatul qadri. Ñu ne moo gën guddi gudul moom 1000 yoon, wala moo gën 1000 guddi, junni weer yoo xamee ne amuñu laylatul qadri lañ wax. Ndax dadul xellu weer wu am laylatul qadri ba noppi, mu am ko ba noppi moroom laylatul qadri ku gën. Liñ bëgg a wax mooy laylatul qadri weer wu mu amut, weer woowa genn laylatul qadri mooy gëm weer yooyu yépp. Laylatul qadri nag boo koy xool mu ngi 1000 weer, mi ngi tolloog 83 ans. Loolu wax nañ ne mooy dundub ña fa jiitu woon, ndax ñi fi jiitu dañ daan jaamu Yàlla lu baree baree bari. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xemmeem ko, xool guddi dunduk gunduk ab xeetam ñuy ñu gàtt fan, mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko laylatul xadri, defal ko ci genn guddi googu tolloog dunduk ñoo ñëpp. Xadis bi nee na: man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar, wa man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taaxar. Am na xadis bu ne ku taxaw guddi laylatul qadri te Yàlla rekk tax ak gëm ko ak sàkku tiyaabam ak wut ngërëmam, Yàlla dana la jégal say bàkkaar la jiitu woon ak la mucc. Képp ku woor weeru koor te Yàlla rekk tax ak gëm ko ak sàkku tuyaabam, Yàlla dana la jéggal la jiitu say bàkkaar ak la mujj. Foofu nag boroom xam-xam yi taxaw nañ fi leeral ne lu tax Yàlla wax foofu. Ku mel ne Xattaabi nee na xawluhu imaanan wa ihtisaaban ay bi niyatin azimatin, mooy wa huwa an yasuumahu ala tasdiq wa ragbati fi thawaabihi tayibatan bihi nafsuhu xayra kaarihin lahu wala mustathqilin li siyaamihi. Mu ne ku Yàlla, ku bëgg Yàlla, bëgg ngërëmam, Yàlla gën a la lépp lu dul Yàlla, tax nga woor ko di ci sàkku tuyaabaam, yéene koo woor ngir dëggal Yàlla ak xemmeem ab tuyaabaam, sa xol sedd ci lool, meroo ci, naqarlu woo ko, diis lu woo koor gi, bis lii ngërëm li nga ci am moo la dàqal, moo tax nga fàtte guddaay bi, lépp nga koy def ngir wut yoorub Yàlla. Kooku dëgg-dëgg mën nañ laa jàppe ku gëm. Kooku lañ ne njariñu koor ak tuyaaba yi yiñ ci wax ne dañ ko jéggal li jiitoog la des ci bàkkaaram, ku mel noonu tax ñuy wax. Amaa ki nga xam ne nag da koy woor waaye xolam wóorut, ay cëram ñooy woor, waaye lii doonoon yéeneem bu noppee delluwaat ca caaxaan yam nekkoon, jéppi Ramadaan, tayyeel ci bëgg mu jeex ba mu delluwaat ca lam nekkoon, kooku def na ndigal gaa, amut bàkkaar. Waaye nag ndax li koor war a def ci nit dëgg-dëgg def na ko ci moom, loolu jàpp nañ ne war naa gën a farluwaat, war naa gën a tuubaat, war naa gën a delloowaat xolam Yàlla ba koor gi saf ko, donte ne metti lu mu ci am mu jaral ko ko, mooy tax mu dugg ci xadis boobu. Baxawi wax na ne di firi hadis boobu ne qawluhu ixtisaaban ay talaban li wajhi llahi wa thawaabihi, yuqaalu fulaan yaxtasibu al axbaar ay yatlubuha. Nee na bu hadis bi waxee ne man saama aw man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban, lan mooy ixtisaab? Ñu ne mooy sàkku tuyaaba, ay talaban li wajhi llahi taala.
Mooy ngay sàkku jëmmi Yàlla ak sàkku ab tuyaaba Yàlla. Ndax arab day wax loolu, danaan fulaan yaxtasibul axbaar, ne mi ngi koy sàkku, mi ngi sàkku ay xibaar. Noonu la ko Baxawi nettalee. Boo demee ci Targhib wa Tarhib it, da nga fa fekk lu mel noonu. Mu ne liñ bëgg a wax ci ku taxaw guddi googu, guddi Ramadan wala guddi Laylatul Qadri, mooy naafile yi ñu baaxoo def ci koor gi. Ku ko def rek, Yàlla dugal na la ci yool boobu. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne almuraadu mutlaqu salaat alxaasil biha qiyaamu leyl. Nee na buñ ne ku taxaw guddi, nee nañ benn rakkaa rek boo ko ci julli woon ci guddi gi, moo xam guddi weeru koor la wala guddi laylatul qadri, da ngay dugg ci yoolub ku ko taxawal. Kon tënkuñ ko ci naafile yu guddi yu bari, waaye ku ko def rek, mutlaqu salaat, boo ko ci defee rek, yow Yàlla boole na la ci ñi taxaw ci guddi gi. Ñu ñëw ci baatu gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Lan la la Yàllay jéggal ci bàkkaar? Am na ñu ne mooy bàkkaar yu ndaw yi. Am na ñu ne it danañ la woyefalal bàkkaar yu mag yi. Wax nañu ne lan la ñu jubloo wax ci ma taqaddama min zanbihi, ñu ne loolu mooy bàkkaar yu ndaw yi. Waaw, képp koo xamee ne dana moytu bàkkaar yu mag yi, bu ci defee bàkkaar bu ndaw, Yàlla dana la baal bàkkaar yu mag yi yépp, bàkkaar yu ndaw yi nga doon def yépp. Wa ma taaxara gi mu ne Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yi jiitu ak yu mujj, lan la jublu ci mujj gi? Ndax loolu du tax nit ñi di taxaw guddi ngir bu ñu noppee di def defi bàkkaar? Ñu ne nañ ci def attention. Loolu liñ ci jubloo wax mooy ku taxaw guddi gi te Yàlla tax ba sa xol, loolu day rogalaat say cër ba doo bëggatee def bàkkaar yu ndaw, doo bëgg a defete ay bàkkaar ci kanam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye waxuñ nga def ko rek ngir noppi di defaati bàkkaar, jàpp ne yow jéggal nañ la ba noppi. Waaye bàkkaar, tuub dëgg-dëgg bu wéree ci yow, bu la Yàlla jéggalee dëgg-dëgg, bàkkaar dootu la safate, dootoo bëggatee def bàkkaar. Bàkkaar day naqare ci yow, moom mu dugg ci dara du la ko jaralati. Kon màndargam ne yow nangul nañ la sa laylatul qadri, màndargam ne nangul nañ la sa koor, màndargam ne sa taxaw guddi nangul nañ la ko, mooy boo ci jugee ay bàkkaar sàppi la, dootoo ko bëggati, dootoo ko xalati, dootoo ko xalaatati. Moo tax ñu ne wa maa taaxara googu, liñ ci jublu mooy Yàlla dana aar say cër ba doo bëggatee def bàkkaar yu mag yi. Danañ ko Yàlla defal. Am na ñu ne it bàkkaar yi sax, bu nit ki juumoon ba def ko, teewut Yàlla baal na ko. Waaye day tasanteeg tamit du doon loo xamee ne yow yaa koy sàkku, di ko bëgg, di ko xencu waxtu ne. Bu boobaa nag day mel ne yow bëggatoo ak njégal, day mel ne kuy wër ay bàkkaar nga, te Yàlla jàll musal. Saïd ibnul Musayyab nee na taxaw guddi googu ñuy wax ne ku ko def Yàlla baal la, wax nañ ne, wax na ne moom Saïd, képp ku julli timis ak gee ci julli mbooloo, yow Yàlla boole na la ci ñi taxawal laylatul xadri. Kon kooku moo ëppati yërmande. Ne bu leen jàpp ne guddi gi guddig yërmande la, guddig xéewal la goo xamee ne li ci Yàlla faye bari na bari goo xam ne képp ku julli ci mbooloo timis ak gee, Yàlla boole waale na la ci ñu ko taxawal. Bokk na ci màggaayu laylatul xadri, wax nañ ne bëccëg bu laylatul xadri moo guddig layla, Yàlla da ko tëxañaale ci guddig laylatul xadri gi. Li muy am ci boo ci doon jaamu Yàlla, li ñu la ciy fay ci guddi gi, boo ko defee ci bëccëg gi ngir prépareel ko guddi gi, Yàlla dala koy màggalal, dala koy rëyal ngir rëyal bis bi mu guddi gi ñëw. Summa nee na wa fihi ishaara ila anna laylat alqadri lil aarifin xayrun min alfi shahrin lil aabidin. Nee na gaa yi Yàlla yi xam Yàlla, seen waxtu Seen laylatul xadri moo gën junniy weer. Xam nga maqaama yi nit Yàlla yi, nit yi simple yi dañoo am ay maqaama. Boo ko génnee yéegaat ci yeneen darajaat ya, aarif moo gën a foor aabid. Aabid mooy nitu Yàlla la, waaye jaamu Yàlla ku bari lay baaxoo def. Aarif nag moom mën naa am dana jaamu Yàlla ci cëram, waaye ci xolam ak ruwam mooy jaamu Yàlla gu baree baree bari. Lu mu gis da ciy gis Yàlla, di xalaat Yàlla. Kooku moo gën a foor aabid. Mu ne booy xool aarif ak aabid niñ rawantee, genn guddik aarif moo gën a foor junniy weeri ab aabid, ndax ni mu gënee jege Yàlla moom aarif bi, ni mu gënee jege Yàlla tax na benn moment, benn waxtoom dana tolloog junniy weer ci ki ko féete suuf. Te loolu day niroog sax, xam naa sax Alxuraan moom desu ci wax ay science ak ay théorie relativité nañ koy waxee. Nee na ni waxtu di relatif ci gaawaayu lumière lu ci àgg nga xam ne mooy lu absolu. Loolu day mel ne lii xaw dana ko xaw a junj tuuti, ndax kii la gën a jege Yàlla, benn heure am, benn seconde am mën naa tolloog yow mi nekk fii ci ki gën a suufe junni atam wala junni weeram. Loolu mooy monde yi ngeen nekk dafa bokkut, tolluwaay yi ngeen toll ci Yàlla dafa sore. Muy xaw a mel ne luy dëggal. Du ma wax nag ndax Alxuraan deesu ci wax sa xalaatu bopp, ku ko ci wax Yàlla dana la àtte, waaye day mel ne lii junj la ci. Mu ne kon guddi aarif mooy gën junniy weeri ab abid. Loolu lu ko waral, incha Allah jataay bii di ñëw dinañ ko ci leeral, ndax jege gi nit ki jege Yàlla ci jamono jooju tax na barke ba ak jege Yàlla gi dana tax li ko féete suuf lépp day tuuti ci moom. Kon ñu yem foofu ba jataay bii di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.